Rasulullah, ya Habiballah,
Ya Habiballah,
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah,
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Habiballah,
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Habiballah,
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Habiballah,
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Habiballah,
Ya Rasulullah,
Ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah,
Ya khairu khalqillah,
la ilaha illallah.
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khairu khalqillah, la ilaha illallah.
Laay, laay laay la la. Ya Rasulullah, ya Habiballah, yaay xayru xalqulaay, laay laay la la.
Yaay Rasuulu,
yaay borom jàmmalaay,
laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasulullah, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasuulu, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasulullah, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasuulu, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasulullah, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasuulu, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasulullah, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasuulu, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Rasulullah, yaay borom jàmmalaay, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Yonent,
Yàlla bind yaa ci gën,
laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën, laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Yonent,
Yàlla bind yaa ci gën,
laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën, laay laay la la.
Limaamu Laay, Baay Laay
yaay Yonent, Yàlla bind yaa ci gën,
laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën, laay laay la la.
Limaamu Laay, Baay Laay
yaay Yonent, Yàlla bind yaa ci gën,
laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën, laay laay la la.
Limaamu Laay, Baay Laay
yaay Yonent, Yàlla bind yaa ci gën,
laay laay la la.
Limaamu Laay, yaay Yonent bi lu Yàlla bind yaa ci gën, laay laay la la.
Seydina Isa
Roho Laay,
Maam Seydi moo dëggal laay laay la la.
Limaamu Laay, Seydina Isa Roho Laay, Maam Seydi moo dëggal Limaamu Laay, laay laay la la.
Seydina Isa
Roho Laay,
Maam Seydi moo dëggal laay laay la la.
Limaamu Laay, Seydina Isa Roho Laay, Maam Seydi moo dëggal Limaamu Laay, laay laay la la.
Seydina Isa
Roho Laay,
Maam Seydi moo dëggal laay laay la la.
Limaamu Laay, Seydina Isa Roho Laay, Maam Seydi moo dëggal Limaamu Laay, laay laay la la.
Seydina Isa
Roho Laay,
Maam Seydi moo dëggal laay laay la la.
Limaamu Laay, Seydina Isa Roho Laay, Maam Seydi moo dëggal Limaamu Laay, laay laay la la.
Seydina Isa
Roho Laay,
Maam Seydi moo dëggal laay laay la la.
Rabbana, Seydina Isa Roho Laay, Maam Seydi moo di soppe Rabbana, laay laay la la.
Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah. Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah. Abdoulaye Habiballah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Abdoulaye Habiballah, la ilaha illallah. Abdoulaye Habiballah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Abdoulaye Habiballah, la ilaha illallah. Abdoulaye Habiballah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Abdoulaye Habiballah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah.
Alaaw lay lay la la.
Sant leen Baay Laay ba billaahi mooy Mamadu seen maam mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Baay Laay ba mooy Mamadu mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Sant leen Baay Laay ba billaahi mooy Mamadu seen maam mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Baay Laay ba bilaay mooy Mamadu mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Sant leen Baay Laay ba billaahi mooy Mamadu seen maam mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Baay Laay ba bilaay mooy Mamadu mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Sant leen Baay Laay ba billaahi mooy Mamadu seen maam mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Baay Laay ba bilaay mooy Mamadu mooy xayru naas Yàlla ko def yonen ba.
Sant leen waa ahlu laay billaahi yéen jiitu ngeen yéen a gëm ji dëggal Isaa Rohou Laay.
Waa ahlu laay bilaay yéen jiitu ngeen yéen a gëm ji dëggal Isaa Rohou Laay.
Sant leen waa ahlu laay billaahi yéen jiitu ngeen yéen a gëm ji dëggal Isaa Rohou Laay.
Waa ahlu laay bilaay yéen jiitu ngeen yéen a gëm ji dëggal Isaa Rohou Laay.
Sant leen waa ahlu laay billaahi yéen jiitu ngeen yéen a gëm ji dëggal Isaa Rohou Laay.
Sant leen waa ahlu laay bilaay yéen jiitu ngeen yéen a gëm ji dëggal Isaa Rohou Laay.
محمد المصطفى أحمد المختار هدي العالمين لنور محمد المصطفى أحمد المختار هدي الورى سمام الإمام لنور. محمد المصطفى أحمد المختار هدي الورى سمام الإمام لنور. محمد المصطفى أحمد المختار هدي الورى سمام الإمام لنور. Kon waxtasimu bi xammi laay yaa ka dégg jëfe jaajëf
Baay Abdoulaye.
Kon sant naa la, sant naa
Laay lay la la.
Nu defal Baay Abdoulaye.
Sant naa.
Laay lay la la.
Sant naa la yaa ñu defal Baay Abdoulaye.
Baay Madu Mbay la yaa ko defar.
Laay lay la la.
Seydina Ngor yaa ko defar Baay Abdoulaye.
Sant naa la, sant naa.
Laay lay la la.
Abdoulaye sant naa la yaa ñu defal Baay Abdoulaye.
Yow yaay ki defaroo ñun sunu baay.
Laay lay la la.
Yàlla fay ko doom yuy way Baay Abdoulaye.
Sant naa la, sant naa.
Laay lay la la.
Abdoulaye sant naa la yaa ñu defal Baay Abdoulaye.
Bila dem Yàlla min nga def sa der Baay Laay Mamadu sa way dootu reer.
Min nga def sa der Baay Laay Mamadu sa way dootu reer.
Bila dem Yàlla min nga Ajiba daayalay yaa ma'shara al-insi wal jinni inni rasuulullaahi ilaykum.
يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم.
La ilaha illallah.
Lay sanga be lay lay la lay wax lu soodaan wuyu leen Maam Limaamu Laay Yonen la woote sanga be lay lay la la.
Leen seen jigéen ñi jël fii jigéen ñi. Maa la ko wax fii. Bu dellu see ñu ànd ak ñoom. Maa la ko wax. Barke Sëriñ Yàlla Yàlla yokk yaram. Ñu ànd ñu ñëpp fii.
Incha Allah. Wallahi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu man sharafa al-xalq.
Wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokku jullit ñi, ñi ngi leen di nuyooti, di leen ziyaarati, di leen ndokkelati, di leen ñaanalati Yàlla mu fekk ñun ñëpp suñuy fan, mu ànd ak wér ak sutura ak xéewal ak it wommat nu ci ommatum, wommat nu ci ommatam ba ñu bokk ci ñuy fekkee weeru kóoru déwén.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Yàlla na ko def.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jay sidi Boucher. Ñu ngi nuyu doom Seydina Mandione ju baax ji.
Ay doomu Seydina Limaamu.
Alayhi wa sallam.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin, amiin.
Te wéral ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lor ya nekkoon ca baayam, ba lu mu wax rekk jubboo ci boroomam, Yàlla na ko Yàlla dollee defal, ndax doom mooy ndonal baayam. Lor yi newoon ci Seydina Mandione, te danga gi nekkoon ci moom, mbaax gi nekkoon ci moom, ijaaba bi nekkoon ci moom, nangu ñaan gi nekkoon ci moom, moom doomam ju baax jii ka fi toogal, Yàlla na lépp sotteeku ci kaw.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Seydina Mandione.
Saahibul kiram.
Saahibul kiram.
Waaw waaw.
Gis nga wax Sëriñ Seexu wax neex na, waaye di ko gunge gungale ak tegtal dara ëpp ko ci solo.
Dëgg la.
As gor su waxee ba daaneel, bu ñu ko waxee lan mooy sa lay ci li ngay wax, du yell nga dem ba ñëw ñu waxtaanaat ci. Wax day am lay bu ko dëgëral. Nanguk ñaan, fajuk aajo, jubboog boroomam, am cër ci boroomam, ba lu mu nam Yàlla def ko. Loolu Yàlla da ko defaloon Seydina Mandione.
Saahibul kiram.
Sama sëriñ bu baax bi, Yàlla Yàlla dolli leeram, moo ma ko layal. Dafa ni amoon na xaas ci nangu ñaan, loolu kay dafa am. Jàngal jawaab ba sëriñ dun bind ko di nga xam. Am de.
Waaw waaw. Lay lu leer nañ.
Moo ko wax de, Modou sax yéen a ko way de. Wallaay jàmbaar la. Amoon na xaas, amoon na xaas ci nangu ñaan, loolu kay dafa am. Mu ni jàngal jawaab ba sëriñ dun bind ko.
Kon danga xam amoon na rabbana bil Mustafa karaman, jullil ci xayrul wara ak saaba yaa ña ko gëm.
Am de. Amoon na xaas ci ñangoog ñaan. Bu la sa saxee sama baay bu baax bi nee na loolu kay dafa am. Mu ni boo bëggee nag lii ma la wax nga am ci tegtal bu leer, mu ni jàngal jawaab ba sëriñ dun bind, muy jawaabu saa yi. Mu ni kon de di nga xam.
Amoon na xaasi nangu ñaan, loolu kay dafa am. Jàngal jawaab bu sëriñ dun bind kon danga xam. Rabbana bil Mustafa karaman, jullil ci xayrul wara ak saaba yaa ña ko gëm.
Di ñaanal wala njabootu Baay Laay gépp, góor ña, jigéen ña, mag ña, ndaw ña. Yal na Yàlla dolli seen jàmm ak seen jubboo ak seen wér ak seen
Amiin.
Di nuyu Seydi Mokhtar Alassane, di la ziyaar, di la ñaanal sa taxawaay, Yàlla yàggal ko te dolli sa wér, te dolli sa sutura, te dellu sa xéewal.
Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nit loo ko waxal ci lu baax gannaawam te muy dëgg, fekkew ko rek dëgg la.
Wallaay dëgg.
Jamono yële dama la jëw, danaa ci jàpp seede imaam ngañ dem. Ma ne ah, man de margo bii bi ñu koy door de comprendre ma woon.
Waaye ba mu noppee, ñépp nee nañu day Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Am jot.
Dëgg la waay.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Dolli sa jàmm, dolli sa wér, dolli sa sutura.
Amiin.
Nuyu suñu sëriñ, suñu mag, suñu xarit, Maam Libaas Laay mu oyof bu baax. Ñaanu jullit yëpp ci moom rek mooy mu wér. Yàlla na ko Yàlla defal. Bëggul kenn ci soo dara, bëggul it taalibe bu wét. Am de, bëggul taalibe bu wét. Wallaay ndeysaan, dana soox ba nga yërëm ko te manul. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Imaam Jilloo, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Ñu ngi lay dégg léegi ci tàkkusaan, ñu ngi la fekkaat fii nga toog. Démb ku ne xam na fa ñu yenn, waaye dama ni Imaam Jilloo jar naa ñaanal. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ku am xolu ñiimanta war na laa ñiimantal, ndax yen bi metti na, mais coono yëkk gën a diis di ko toggantoo nag guddi ak bëccëg. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay.
Amiin.
Imaam Demba Diène, ñu ngi koy ñaanal moom it, Yàlla gën a dëgëral ay tànkam te gën ko may wér, te gën ko roof wér, te gën a sawaral ay cëram. Moom it jàmbaar la ju dul tan xam lu. Yàlla na Yàlla dolli jàmmam te dolli wéram te dolli suturaam. Oustaz Ndong, ñu ngi lay ziar, sama rakk ci. Démb fu am solo laa ko yebal mu dem représenté ma fa ci Almadi. Ah, Oustaz Ndiaga, boobu ba tey waa Almadi ñu ngi may woo di wax kontante ak jotaay ba ak waxtaan ba. Yàlla na Yàlla sutural la. Barke Baye lay di nuyu jotaay bi yépp nag, yépp, yépp, yépp. Di ñaanal it ñépp, ñépp, ñépp. Gis nañu ñépp. Waykat yi ci loxo mbay lañu koy teg, muy seen mag. Yàlla Yàlla dolli seen jàmm.
Amiin.
Te dolli seen sutura. Barke Baye lay.
Amiin.
Dafa mel ni dafa metti koor gi. Mi feeñ de. Dañ seexu.
Waaw, nee na neex na fii.
Eh?
Limaamu nee na neex na fii.
Ah, neex na fii ci Dakar de. Wallahi neex na ci Seydina Limaamu. Wallaahi azim. Wallahi Alassane wax dëgg. Ñun kay dañu war a sant rek.
Waaw.
Dañu war a sant rek.
Rek.
Dañu war a sant rek.
Ay.
Waaye nag kuy sonn ci diine doo def Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord nañu ci loolu.
Wallaahi.
Dëgg la.
Kuy sonn ci diine doo def yonent bi.
Déedéet.
Li mu daj kenn daju ko.
Dëgg la.
Li mu dégg kenn déggu ko. Li mu gis kenn gisu ko. Li mu dund kenn dund ko. Ca yoonam bu njëkk ba ci yoonu wu mujj. Waaye ku ñu xatalul kenn bundu xaatul, bundu xaatul la, solalul la, kon looy gàddaaye? Ku gàddaay am na lu nekk ca gannaaw gàddaay ga.
Dëgg la.
Te yeneen bu ne war na ca moom mu gàddaay. Seen maam fii ci mujj jamono, ku ne xam na ni gàddaay.
Seydil Basar.
Cëm.
Na mu ko defee woon démb. Arab du jël wolof dëju.
Waaw, waaw.
Ndax gëm yi ñépp jàngu noo.
Ñu mel ni man dañuy bëjoo.
Oh.
Ay werante sarfa
Ma ñëw.
La ilaha illallah.
Arab du jël wolof dëju. Ndax gëm yi ñépp jàngu noo. Waay
ñu mel ni man dañuy bëjoo. Werante sarfa Mamadu.
Waaw. Yaa feeñ ci Yoofu géeja way.
La ilaha illallah.
Léegi mu leer de.
Yaa feeñ ci Yoofu Géejawaay. Loolu moom sa tur bi siiw na dootul fay. Borom jamaano yaa la way. Nga may nu dig nu doon déglu. Man ci àndandoo rek di kër yi déglu rek. La mu tëjee moo neex a way bi. Yaa feeñ ci Yoofu Géejawaay. Yow sa tur bi siiw na dootul fay. Borom jamaana maa la way. Déglu rek nga may. Nga may nu dig nu doon naxe. Kon dey subaana maa ko yéene woon. Nu boole xol yi ndax ñu man di jéem a roy ña jiitu woon. Jaawu ci yoonu Muhammadu. Yaay boy nuyu naa la. Kenn sa maam ju baax. Kenn du moom. Am déet?
Dëgg la waay, Baye Maam. Dëgg la.
La ilaha illallah. Moo feeñ ci Yoofu Géejawaay. Sa tur wi siiw na dootu fay. Borom jamaana maa la way. Nga may nu dig nu doona. Am déet? Moom. Dëgg la doom ja. Yàlla la yónni ngay nabi. Sa ñaari leer jolli na. Lu ñuy waxati?
Dara.
Ah?
Xanaa fa ngaañu rek.
Wallahi fa ngaa ji rek. Sant rek Alassane, sant rek. Yàlla la yónni ngay nabi. Dinañ ma ko limal waaye di ma toppatu dama ne. Yàlla la yónni ngay nabi. Yaay seen ngëneel ginnaaw nabi. Liggéey nga am gërëm ngëneel. Sa ñaari leer ya jolli na. Ñaari leer ya. Ku am ñaari yonent looy waxati?
Xaw ma ko de. Fa ngaañu rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kon nag, giñ naa ci laawu mi borom. Gisul Mariama yaa di moom. Yàlla la tànn doo morom. Ñi gëm te wóolu lu ñu waxati. Jërëjëf Alassane, jërëjëf.
Directement, directement.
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 Moom dama koy defar bu baax, xëy bis bu jot ma ñaan ci.
Sëriñ bi la directement.
Sëriñ bi la, moo tax ma defee que nii. Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Jërëjëf Alassane. Mu leen nu koy defal rek mu neex ngeen motiver nu.
Dëgg la.
Lancé. Yàlla na yàgg.
Amiin.
Dama ko dul fowe, du ma ànd ak ku koy fowe, te du ma ko cof, du ma ànd ak ku koy cof. Muy Seydina Limaamu.
Alayhi salaatu wa salaam.
Billaahi. Alassane. Ay waay waay, ba nee na boog sang Yàlla na yàgg waay. Waay waay, jërëjëf, Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Seydina Limaamu. Jërëjëf. Dama ni du ma ko fowe, du ma ànd ak ku koy fowe, du ma ko cof, du ma ko coflu. Bàyyi Laay rek la ñu am. Gëmuñu ku dul Limaamu. Moo fees ci sunu xol yi. Kon bu keneen duuful ci sunu kanam ku dul Limaamu. Kenn duuful ci sunu kanam ku dul Limaamu. Bàyyi góor, jërëjëf, jërëjëf. Ku yonent yi nangul. Ku yonent yi nangul. Fóore bu taxaw di soow lu muy wàññi?
Wallaay ndeysaan.
Am de. Ku yonent yi nangul. Fóore bu taxaw di soow lu muy wàññi? Ku Limaamu dëkkal fi mu la dëkkal, Limaamu jox la li mu la jox, teg la fi mu la teg, dig la li mu la dig, may la li mu la may, nga teg ci sa bët di dem. Kaneen ku fees sa bët, xoolal sa bopp, da nga feebar. Maa ko wax.
Da nga feebar. Wallaay da nga feebar.
Ku yonent yi nangul. Saxa ko dun sabaana ñépp naanoo. Mar waa ngi rey ñi gàntu ngir gañaanoo. Dëgg. Am déet? Xakadun. Mu ne saxa dun sabaana ñépp naanoo.
Baatu jigéen ñi nag dégguma ko.
Jigéen ñi waay.
Rek.
Yàlla moo faral ak ñoom waaye ayu ñu dara de.
Ay ndeysaan.
Jigéen ñi. Daay defee ay.
Am ca ñu domlu. Ñi nga gàntu ngir kañaanoo bu ànd ak ñoom ni dégg ba doo ca naanoo.
Wallaahi yaa ngi bëgg gàmmu de. Mu bëgg waxtaan waaye.
Lan la ñuy waxati? Lu ñuy waxati?
Dara.
Waaye adduna du yem, alaaxira du yem, ki nangu ak ki bañ mën noo bokk.
Déedéet.
Ñun ku Yàlla yónni noo ko mus ni siiwoo, loo wax ñu wóolu, dootu ñoo di
Walaay ndeysaan. Walaay ko Yàlla yónni noo ko.
Am déet?
Walaay ndeysaan. Walaay.
Waaw.
Yàlla yónni noo.
Ku Yàlla yónni rek ñun ñoo ko mus ni siiwoo, loo wax ñu wóolu, dootu ñun di beewoo.
Wallaahi ndeysaan.
La ilaha illallah.
Lu ñuy waxati?
Dara.
Ñu am lu kenn amul. Luy suñu yoon ci kanam? Yorunu kaas, yorunu ndaax, yorunu dex, géej lañu yor muy limaamu. Géeju weer ci soo daan
xamul yaa ngi rootaan sama leen tamina mu gën ndox mu ne. Lay si day roowu raxma danay maadi yoo te yaaram la laa ko ba tey yaa mu ne.
Géej, géej, géej.
Géejug leer ci soo xamul yaa ngi rootaan sama leen tamina mu gën ndox mu ne. Lay si day roowu raxma danay maadi yoo te yaaram la laa ko ba tey yaa mu ne.
Kon Yàlla yónni bàyyi.
Si biir am ci ne leen wóor na say day borom xam lay si day rooxu raxmaan danay maadi yoo te yaaram la laa ko ba tey yaa mu ne.
Lu ñu waxati?
Dara.
Géej la ñoom. Géeju leer ci soodaan.
Xamul yaa ngi rootaan sama leen ka nee naan moo gën ndox mu ne. Lay si day rooxu raxmaan danay maadi yoo te yaaram la laa ko ba tey yaa mu ne.
Xam ma ci yool mi yow mi njool ma naanoo ba man di ci leeri
Baay laay. Waay waay ba man di ci leeri Baay laay yaali mbaale. Ba man di ci leeri Baay laay yaali mbaale.
La ilaha illallah.
Mooy Mahdi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun yonent la ñu gëm. Mu tudd Limaamul Mahdi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Muhammadu Limaamul Mahdi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Te mooy wa anta mahdiyu laay.
Borom cosaan ya ka jàngoon dañoo xamul nabi laay.
Yow looy wut, looy wut, looy wut, looy seet, looy làmbati, looy daj? Ndax li fi ne mooma ci moom la ñëpp di jaar, moom mooy.
Di naan ndox Yàlla am ko may ci sa barke ci baaxu baay ñamu laay.
Daj ko natt sa Natt Limaamu, xam nga ndax li nga yor la Limaamu yor wala li Limaamu yor yoroo ko la déet. Ousmane Ndiaye ca Joowe.
La ilaha illallah.
Ndax dégguñu ko? Ndax dégguñu ko? Bokkul ci mag ñi. Xam nga lu mu daan def? Dugg xalwa. Nee na xalwa bu ma mus a dugg man Ousmane, képp kuy ponkal di nga ma gane si ci sama biir xalwa. Nee na bu subaa ma génn fatuwaat, ponkal mu ne ma gis la nga gane si. Génnaat fatuwaat, nee na ponkal mu ne ñëwaat gane si ma. May xool ponkal yi ci sawu ñëpp gane si ma ba mu des benn jëmm laa gisu. Benn jëmm rek laa gisu. Gisuma ko de.
Du ko gis.
Ñëpp dinañu ñëw ba mu des moom. Ñëpp dinañu ñëw ba mu des moom. Ñëpp dinañu ñëw ba mu des jëm benn jëmm. Nee na man daal ñu ma fiy dégg ñëpp benn jëmm dong laa gis.
Gis day ñëw de.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Guddi na. Muy xëy di def li muy def, nekk ci ay xalwaam, nekk ci ay xalwaam, ñu koy gane si muy gis nitu Yàlla yi, ñu koy gane si muy gis nitu Yàlla yi, ñu koy gane si muy gis nitu Yàlla yi, ba mu des bàyyi laay ci sow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kese, kese, kese. Mu jékki-jékki laajte nii waa ndax dama daj le, ndax dama daj le? Ñu ne ko da nga dajal, mu ni waaw. Ñu laajte mu ne ah man daj le naa, ñi ma bëggoon gis ñëpp ku ci ne gane si nga ma. Ndax dafa am kaneen ku fi nekk ku dul kaneen ku yëngu ci réew mi ñu lay dégg ci Yàlla ku ma xamul. Moo tax gis nga roof la, roof dafa am prise bu ñu lay roof. War nga kaa mën a nangu, ah, puisque jamono boobu téléphone amul. D'accord nañu? Téléphone amul, télégramme amul, poste amul, kuy bind lettre amul. Te mag ñi fa ñu nekkoon ci àll bu lëndëm ba ak ngaañ ya, ngaañ ya, àll bu lëndëm ba ak ngaañ ya, fa mag ña nekkoon, ku ci nekk am na ku ñu la branché. Noo def ba ñu branché la ko te kenn téléphoné wu la, kenn envoyé wu la message, kenn woowu la WhatsApp, kenn woowu la dara, lay branché. La branché ñëpp nag bu mu san dugg xel wa gis na ku ne ba mu des benn ponkal. Benn guddi rek la ponkal ni dara ci moom. Yegg siwul de, xam nga lu mu ko wax, da ko yónnee ci wax. Daka ni man Limaamu sama tànk diis. Man borom tànk bu diis bii du ma fekk kenn, borom tànk yu oyof ya may fekk. Man Limaamu maay borom tànk bu diis bii. Moom tànk bu diis bii tax na man manumaa fekk kenn. Képp kenn ma bëgg fekk si kay borom tànk yaay borom tànk bu oyof bi yaa may fekk si man Limaamu. Fekk si ko moo jur jàmm.
Dëgg la.
Moo jur jàmm de. Ndax bu kenn woy leen ñu musa jur doom muy daago ndax mu jàmm jàmm. Déglul ba mu dérangé, ba mu dérangé, ba mu dérangé démb yëngatoo mu ni lu Limaamu woote, ñu Limaamu dafa woote yonent, dafa ni su ma jugee bay dem si Limaamu di ko seeti, sama soxna laay wax mu utal ma yóbbalu suusal. Gune yee ko xamul, mais ñun xam nañ suusal. Mag ñi daan jugee kaw daan nañ ko indi. Am déet? Ma defar ko, defar sama yóbbal. Su may dem du ma tàggu kenn. Bu ma demee baat bi mu wax, baat bi mu wax, baat bi mu wax, déglu ko bu baax. Baat bi mu wax, da nga naan sax dafa exagéré ci baat bi. Dafa ne Limaamu su ma ko fa fekkee danaa ko yar.
La ilaha illallah. Waroon naa dal ci man.
La ilaha illallah.
Oh, kenn du waaj.
Ba mu yegsi. Ba mu yegsi. Ah, déedéet, déedéet, damay bañ a dugg foo xamante ni dafay doy waar. Lu coow li bari, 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 lébu gi dañ ko daan wax, ah, Oustaz Ndongo, lébu gi dañ ko daan wax, da daan wax ñu bokk, nu mbokk la. Ñu la bokkal ci biir ak ci biti. Suñuy xol nag àndul ak moom. Waaye nag mi ngeeg loo xamante ni dencalu ko kenn. Mooy tiim la nga tiim ko muy la ëf nga ni këlëb ba mu nekk muy la ëf nga jox ko. Loolu ponkal Yàlla bu musa jeeg si ci Limaamu, Limaamu jaar na fa ak yow ba nga xam ne du moom.
Oh.
La ilaha illallah. Mu toll fii. Demba Yëmba Jóob départ.
Laay xam heure d'arrivée bi, xam escale yi muy def ak ban waxtu lay yegsi, ak bu yegsee fan lay jaar, bu jaaree lan benn circonstance lay am ci yoon wi, ba mën a yebal góor bu ko teeru ci, ba mën a jël fasu mbimba mu weex ni ko bu ñëwee na ci war, ndax kuy tukki ci réew moo xamul ku la dimbalee dimbalukaay wàccoon ak yow. Kenn du moom. Yaa ngi ñëw ci dëkk boo xamul, mu ne ku la dimbali waruwaay kooku wàccoon na ak yow. Yaa ngi dégg, bàyyi lay tracé na yoon wi, xamoon na fa muy jaar, xamoon na fa muy jaar, xamoon na fa muy jaar, xamoon na it ay gàllaaju muslaayam, xamoon na it ni bu defee nangam nangam dana ka fa fekk ca taatu ngunóor ga la mu denc ca taatu ngunóor gi. Xale yi ñoo xamul gunóor nungóor nag dunóor mu teg fii yebal ndaw si li ndaw li ni ko demal, bu demee waxtu sàngam lay arrivé, na nga taxaw. Bu ñëpp wàccee moom muy mujjee wàcc, dafay tëj laay bañ ko bokkan muy solo ni dafay tëj laay taxawal ci taatu wagon bi rek. Bu ñëwee ba taxaw ba jàngi jakam, bu nee pare nee ko démb yëngu, bu la nee naam Jóob nga ni ko limaam moo yónni. Nee na kuy ñëw ci am réew di gane si, ku la dimbalee war waaye wàcc na. Wa ndaw la ñëw taxaw, gis na que limaamu tracé woon, mu taxaw bàyyi ko rek, ñuy wàcc mu ni teg, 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 ba wagon bi jeex, mu jékki-jékki ñu bëri ak jëmmam, jëmm ja mu amoon nag, jëmm ja amoon élancé nag, ñëw taxaw wàcc tànkam, tey bi ci des dóor bi ci des, ndaw li jox ko loxo démb yëmb tàggoowul ñu wax turam. Jërëjëf, yàlla yàlla barkeel. Démb yëmb mu ni naam jóg, mu ni ko limaamu mu yóbbu limaam Limaamu mu ni waaw, mu ni ko lu mu wax, mu ni moo la jox fas wu weex. Ku nekkoon à sa place jamono jooju looy dund?
Non, dëgg dëgg.
Xam nga dëgg.
Amulee fit lool.
Ama ne gars yi ñam nan ka ba tàyyi, kenn musu koo ñëm jële ci ndaw parce que Seydina Limaamu ñu teg ndaw li jox ko ko daal di wàññeeku def demi tour, mu jël ko, dafa guddi taxumaa jox, jaar fa mu jaar, jaar fa mu jaar, bàyyi laay toog fii ci sama jant, jékki-jékki waa daal di yebalaat beneen ndaw ni ko toppal tefes am det di nga fa gis génn góoru yàlla, dana fa summeeku nag, bu fa summeekoo dina dugg ci géej gi sangu. Da lay demal rek histoire boobu ca Balxiis ak fauteuil yëmba ci diggante gaaw ak nangam ak sàngam ak sàngam. Bàyyi laay yàlla da ko jubboole woon ak suuf, suuf nekkoon ci ndigalam. Bu suuf nekkul woon ci ndigalam du ni suuf téye tànki àll yàq jóg, suuf téye taali tànku àll yàq jóg. Ah, ci fan yii di ñëw dinaa la wax ni du tubaab bi la limaamu jëkk a dóor mboot, déedéet, limaamu tëj na yoof balaa muy dóor tubaab bi mboot. Boobu ci mu neen boobu dañuy fooy waale bëre, ñun fekkewuñu ko, mais suñu ay baay nettali nan nu ni ñoom seeni jamono bu mu sàndeer ba pare dañuy toog fii ci tund géej bi, mag ñi toog di leen seetaan ñuy bëre. Booba loolu mooy xewoon ñoom seen jamono, bëre football demewul woon nii, looloo nekkoon seen loisir. Booba yoof seen loisir bokkoon na ca bëre. Am na jarba waaye ñu fa fekk limaamu ca jàkka ja, booba ca mengeen ca wet ga, foofu la ñu def bëre kaay ba. Limaamu daan beru di jaamu yàlla lekk-lekk, mu fekk fa ni que limaamu jugal, mu ni kalan la, mu ni ka maa la mën ëpp la doole.
Ëpp na ponkal de.
Ba mu ëkk ko, ba mu jaar fa mu jaar, mu naqari nijaay ja ba ca ëllëg sa nijaay ja ñëwaat. Du ma ko wax tey, ba leen doon laa ko wax. Ma ngay sangu moom dem ba yëngu, mu sangu ba pare jël musuwaaru nguur daw xaalisam ak lan gën nu póonum du dëkk. Limaamu yebal ndaw li ni ka dawal gis nga fa muy sangoo, mu ne amu ne ka dana fa bàyyi musuwaaru xaalisam ak gënnu póonam, indil ma ko balaa mu yegg si. Xam nga nu mu def? Non, limaamu de wet Tafsir Ablaye Diallo bu ma wax ba muy jugee Ndar di ñëw nangam ak sangam, déedéet.
Dama wax la tey loo xamante ni dégg la ko Tafsir Ablaye Diallo, jamono bu musaana bëgg gis Limaamu, ñëw di seet Baay Laay, fekku fi Limaamu, bu ñëwee du laaj kan la Limaamu nekk ak fu mu dugg ak fu mu génn, ndax dafa tukki wala dafa voyagé, mi ngi biir Yoff wala génn na, mi ngi ci tool yi wala dafa noppi. Déedéet, day bërëmu ci suuf si, bu bërëmoo bërëmuwaat, bu jógee rek xam destination ba Baay Laay nekk mu fekk am déet. Mus naa koy nettali yow ma Njoon Njaay mii, nga ni ma toog naa dégg sa baay Baboucar Kébé mu nettali lii ma wax. Man lu ma wax ci mag laa ko jële. Tafsir Ablaye Diallo noonu la daan def, daawul laaj kenn ani Limaam, déedéet, day ñëw rek waaxu dugg ci biir kër gi, dugg biir kër gi, xool fi Limaamu di toog, xool fi Limaamu di jaamoo Yàlla, gisu ko rek mu bëri. Bu ko defee benn yoon, beneen bu jógee bu fëggatoo rek xam na fan la destination Limaamu nekk, mu fekk kenn daaw ko wax. Bu guddiwul woon danaa la waxoon, dinaa la wax ndar-ndar ba bindoon Baay Laay leetar te di ko xas. Ci waxtu julli wa mu julli, waxtu julli wa mu julli, njàppam ba muy yëkkati, nangam ak sangam ak sangam ak fu mu ko teg di sikk Limaamu. Danaa la wax lan la Limaamu employé Tafsir Ablaye Diallo ba bàyyi ba Tafsir Ablaye Diallo fekk kanar ci seconde yi, ci seconde yi, j'ai bien dit et je pèse bien mes mots, ci seconde yi. Mu sangu, ndaw li ñëw jël ko, daw indil Limaamu la mu koy indil, mu tegal ko, mu teg na le, laalu ko sax, du ko jógee ko yonent bu sell sell la. Moo tax ñu ngi bëgg a bàyyi loo xamante ni 5 minutes moo ma dese. Billaahi, bu ñu sàgganee ba histoire jox ko keneen, Bàyyi Laay wàcc na, bu ëllëgee nan daje ak moom. Xam nga mooy lan? Bi Limaamu di tere cigarette, kenn terewu ko. Te tey ñu ngi seetaan àdduna bëgg ko askanale ñoo xamante ni bëgg Limaamu di tere seen xel traversé ko sax. Bi Limaamu di tere cigarette, kenn terewul cigarette. Ba Limaamu ni ko sanga bi waxee barki démb di ubbi jàkk di ci wutal palaasu jigéen, boobu kenn xel xalaatu ko woon. Nan ni woon dafa araam, ndax kàddu jigéen dafay delloo am réew gannaaw. Moo fi indi yóbbu néew di tudd Yàlla, moo fi indi di tudd di ko def. Gis nga sunnam yii, bu ñu ko bàyyee ba suñu ay doom ak suñuy sët xamuñu ko, bu ëllëgee am nañ ci ñun part de responsabilité. Fii kenn jàngalu fi Bàyyi Laay dara, lu fi waaye jàng ci Bàyyi Laay nga ko royee. Mu ni ko teg ani jaam Yàlla bi, mi ngi ci woon biir yoonu toog. Jékki-jékki rek, jékki-jékki rek, dafa guddi, ñu koy tënk. Dem bay ma ni saraax ci biir kër gi. Booba fekk dafa jant jant yi. La ilaha illallah.
Samsu sumuus.
Samsu sumuus. Kookoy ra'su ru'usi. Te ni saraax. Bàyyi Laay ni ka jàkk, mu ne jàkk Limaamu. La ilaha illallah. Booba delloo avance wees na.
Déedéet, bëri rek.
Delloo avance Wees na.
Bëri rek.
Kii perturbé na ma de, xool li ma yónnee te tàggu ma ko, yëglu ma ko. Nga jaar fi nga jaar ba yegsi ci moom, ba ñu tëj làng gi, Ardo toogee ne le delloo avance fekk si ñeneen ko jamono boobu laay la delloo avance. Dem bay mbël moo la gën a xam ne delloo avance weesu na boobu. Boobu moom jàkkaarloo rek ci des na. Jàkkaarloo rek. Tey mu jàkkaarloo koo xamante ni kenn mus ta jàkkaarloo moom jël ci ndaw. Bàyyi Laay ni ka jàkk, mu ni ka jàkk. Jàkk, mu ni ka jàkk, jàkk, mu ni ka jàkk. Déglu. Ku di foore soo nuyoo. Sa mbooti xol mu ràññi ko. Keroog mu jam la doo fayu. Baloo xamoon nga réere ko. La ilaha illallah. Ku di foore soo nuyoo. Waay waay, sa mbooti xol mu ràññi ko. Keroog mu jam la doo fayu. Baloo xamoon nga réere ko. Déglu. Ku di foore soo nuyoo. Sa mbooti xol mu ràññi ko. Keroog mu jam la doo fayu.
Loo xamoon nga réere ko. Demba yëpp naam Jóob. Lu doon seen tànk muy teg. Ah, gan kat boo ko dalalee jox ko mu naan waxtaan, war nga ko laaj lu say tànk. Yow sa visite bii lan moo ne ci ginnaaw visite?
Dëgg dëgg.
Demba yëpp naam Jóob, lu doon say tànk mu ni teg. Demba yëpp naam Jóob, lu doon say tànk mu ni teg. Mu changé wax ji. Demba yëpp naam Jóob, ani say àndaale?
La ilaha illallah.
Musuwaar ba defoon xaalis ba ak gënut woon, ani say àndaale?
La ilaha illallah. Oh.
Demba yëpp, ani say àndaale? Lay lay toj na Ndar.
Kenn du
Wallaahi ko dootu ko song mukk beneen yoon. An say àndaale? Démb yi muy takk sanga bi ni ñokket. Ndeysaan, ca doxin wa, doxin ramatu boobu bu tedd ba. Ndeysaan, bu daan dox nag, benn loxo bi ànd ak pied bi nag di balancé nag. Lay lay lu mbooloo gudd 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 gudd, lu mbooloo bari bari bari, Limaamu rek ngay seen. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Borom diine.
Xalal nga nu yoon bàyyi laay yaay ji nu réer moo dàq ñëpp. Taar bi rafet, bind bi rafet, mu jekk, bët bi weex, per bi ñuul, mu yor ñuulaay boo xamante ni day mel xat. Boo séenee Limaamu da nga naan dafa tus ngul. La ilaha illallah. Boo musaan seen Limaamu ak taaram da nga naan tus ngul, dafa nga naan dafa tus ngul, moo dàq foofu yoon ci Yàlla Yusuf. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi maa haazaa bashar in haazaa illaa malakun kariim.
كشمس مشرقة في ليلها
Bi bayni al-aqmaari
أقمار
fi samaa'i laa nujumi.
لا نجوم. أن الأمام فاخرت من ما يا جبل سيد الأعراب وال
Ma ñëw. Ndeysaan. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la. Boo ko musaana seen noonu la Limaam mel, mu rafet. Iza takallama xaraja nuuru min bayni saryaani.
Oh.
Ndeysaan, gis nga yonent bi ni mel, ni mu rafete woon nañ. Am na ñoo xamante ni bu musaan dugg ci lislaam, taaru yonent bi leen convaincre ba dugg ci lislaam. Ndax bu yonent bi daan waxe ak ñoom, dañu daan gis leer geeg ferñeent yi génn ci gémmiñ gi naan wés, mu mel ni jigéen bu solu ba ñu leen di sotti seen yooyu. Noonu la yonent bi meloon, xetam neex. War nañu koo gëm ndax dem na àllaaxira bu yàgg, bu yàgg, bu yàgg. Suñu baay bi nga xamante nag di suñu sang, di suñu yaakaar, cëram la, dégg nañ ko bataay muy suñu baay raan mu tedd mi ma daan yegg si ci Limaam, muy dëggal lii naan seen maam ju baax jàng ci tëraay bu njëkk ba rek ak benn tokki tokki ñaqam ya ak du gëttam bu neex gi nekk ci moo ko dëggal. Waxu ko bataay. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Bàyyi laa ni bëri dem ma comprendre fu Limaamu jëm. Limaamu jëm daw daw jëm ca fas ba mu abaloon dem bay ma jóg. Xam nga lu mu def? Bàyyi la dafa ñëw ba tiim fas yu ni cas ci suuf si, ñu la ko def cas ni ko nii ak loxoom. Dem yo ma ni jàkk nag di xool film bi. Bàyyi laay ni nii suuf si, dem ba tiim fas yu ni ko ëf. Fas yu jékki-jékki mel ni ñu pitar ni jóge ba ca kaw ni rit ci suuf daal di fudd, di fudd, di fudd, di fudd ba sedd koy.
Ah, dem ba yëmb def na.
Mu daal di waaxuwaat ñëw toogaat toogaayam. Laa ilaaha illallah. Di jéggi muus fàtta gaynde. Walaay bu paree ci gaynde muus war naa seet fu mu añi bu ko fa fekkee rek du doy. Waaye ki jéggi muus, ki jéggi muus mi dem fàtte gaynde. La ilaaha illallah. Gaa yi.
Malheureusement, suñuy bàyyi wàcc na, mais ñun dese nañu. Wax naa bërki démb ba wax, et je le redis, dama koy waxaat. Dégg naa ci ay commentaires, j'assume, maa ko wax. Xam nga lu ma wax? Dama ni suñu bàyyi nañu xeexoon ak ñun ba dem tëdd àllaaxira, bàyyi nu fi. Te kenn ci ñu tuddoon àllaaxira xalaatoo mukk ni kenn àdduna dina mën a jël sa doom wala sa jarbaat ba nga yoroon wala sët ba nga yoroon ci Limaamu, ndax ni ñu nàmpatale woon ci Baay Laay ba ñu màndi. Loolu laa wax ni bu ñu ko dajul ci suñu ay doom, nàmpatal leen ci Baay Laay ba ñu màndi, nàmpatal ci jarbaat yi, nàmpal ci sët yi, ci biir kër yi, wax leen Limaamu ak jaar-jaaram ak histoire ba xale yi màndi, àdduna dina leen këf.
Dëgg la.
Dëgg la.
Am déet? Waaw. Dama ni histoire Limaamu, histoire gënu ko riche. Jaar-jaaru Baay Laay ak Seydi Mandione ak Baboucar, njaboot gi, histoire la. Dama ni ni mag ñi defoon, am fulla, am fayda ci ñun, nampatal nu ci Limaamu ba ñu màndi tey, ñu wannu ginnaaw, ñu jeex, ñun ñu dellu ginnaaw, toog seeni place, jur ay doom, dem ba ay am yi suñuy doom, juri doom ñuy ay sët. Gis nga, dama ne bu ñu jëlul suñu doom yi ak suñu sët yi, nampatal leen ci Limaamu mi Yàlla yónni ci sawu jant, teel leen gëmloo ni fu ñu waxee Muhammad, bul di nga xamal ni mooy Baay Laay, ñu xam ni benn jëmm ji la. Wax leen histoire Limaamu, Busral Muhibbiina doy na ci sëkk, naan na tal ci xale yi ba ñu man, bul leen seetaan ak àdduna, àdduna këf leen. Maa ko waxoon, je le redis.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku nekk nag li nga am ngay wane. Ñun nag amul lu ëpp Limaamu Seydi ak njaboot gi ma yoon. Moom la ñu am, moom la ñuy wane. Contre nu kenn, ŋàññu nu kenn, sikku nu kenn, sikku nu diine kenn, sikku nu njàngale kenn, mais sañ naa wax man bokk ak ku ma ci topp ci li may wax ni man Limaamu laa gëm, moo ma doy, moom laa topp, laneen feesul sama bët ku dul Baay Laay. Sama droit la man, c'est le droit absolu, man sama droit la. Dama ci juddu gëm ko. Du dëgg? Sañ naa wax ni li fi mag ñi jàngale woon ba illaa yow mi basul basar du fi jeex, njàngale maa ngi. Sañ naa wax ni li Baay Laay jàngale ci jaamu Yàlla, li Baay Laay jàngale ci dund, li Baay Laay jàngale ci dimbalante, li Baay Laay jàngale ci ñu noonu leen mën a taxawee ci société bi. Kaneen koo demit boo ko fa jàngee di nga ñëw fekke Baay Laay jàngale lu ni mel wala lu ko ëpp.
Lu ko ëpp, lu ko ëpp.
Am déet? Boo génnee ci biti, bu julli jotee nag ñu ni nañu barkeelu suñu mbokk Laayeen. Boo leen ku ànd ak su Laayeen di yóbbu sëb néew, balaa nga yegg ci armeel yi ñu koy rob, nga ni su ma sañoon bu ma dee ñu defal ma lu mel nii. Déggu leen ko ba tàyyi? Non, on dit la vérité. Damay loolu dégg nañu ko ñun ba tàyyi wala dégguñu ko? Nga yóbbu néew rek, gis Baay Laay ni mu préparé néew ak ni mu koy sange, ni mu koy gunge, nga yegg ba ci armeel yi, gis yërmande gi Baay Laay am ci néew bi ak kubéer ga mu ko wutal ak kan mu rafet naag la mu ko njaganal. Dégg ngeen ba tàyyi su ma sañoon bu ma génnee ñu defal ma ni? Loolu laa ni am na wala amul?
Ak am.
Kon ma ni njàngale bu fi waaye xemmem, Limaamu jàngale na bu ko gën foofu.
Fuuf. Lay dëgg.
Nañu doy. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Waxuma di attaquer kenn, waxuma di gaaral kenn, waxuma di léebu kenn, waxuma kenn bu mu am relation kenn, relation kenn ak kenn intéressé wu ma. Li may intéressé mooy Baay Laay mi ma gëm day man. Xam naa ni dinaa góorgóorlu ba kenn du ko yeb di jaar ci man. Man très sincèrement, am naa ci droit, moom laa gëm. Man yonent laa gëm, yonent.
Laa amal affaire. Man foofu laa waxee, le reste man ça me regarde même pas, puisque nag def naa lu nekk nag, lu nekk, lu ne def naa ko ba mu des ragal nag. Man ragal Yàlla na tuur ak ragal Yàlla na tuur. Te jotaay bii may ñëw di waxtaan ak yéen, maa ngi waatal Yàlla, ñii ma jege, ñii ma jege xam nan ni sama état santé mayu ma ko. Mën naa jël imaam Ngagne Demba bi nga xamante du ma toog bés di gisantewul, mën naa ko jël seede. Bien avant weeru koor bi, ñaata yoon laa tëdd hôpital wala laa tëdd clinique, tu en sais quelque chose. Sama santé mayu ma ko. Fii may ñëwit dara indi ma fi. Fekkoon nag bàyyi di ko def de, waaye bàyyi doon na ko def te teexul ma ñëw di ko def. Bu ma fi ñëwee, ginnaaw Yàlla, ci ndigalu imaamu ak imaamu mii ak imaam Jimloo mii ñoo ma wax deel ñëw di ñu wéttali di. Kon maa nga fa ma toog, toog, toog. Man très sincèrement, man bëgguma déranger kenn. Tey je vous pose une question: toog ci jotaayu Laayeen seen ca maam Ablaye, lu raar la. Man xam sama bopp, ku xam boppam laa. Man dew ma ñaan, dew ma appel, dew ma jàng laytul xat rek faneen. Amul benn géew bu naan tey jii ñu ngi koy géew, ñu ni maam Laayeen ñii di ñëw, may si fi du place bu ma toog naan ma sàngam def ma ko. Sincèrement, ku sàcc sama bopp ci loolu la. Defuma ko dara pour dara, mais bëgguma déranger kenn. Mais lii bu dul woon ndigalu ji tey kii Yàlla teg jàkka ji ci loxoom, man lu ma ko mën a jàppale ba mu réussir mission bi laa ko def.
Wallaay dëgg la, dëgg la, ay Wallaay dëgg la, dëgg la.
Je suis prêt pour le faire. Humiliation bi gën a metti ñu humilier ma ko keroog, imam Jindoo moo ko dund en direct. Li may wax bu dul dëgg na ne wax ma Ablaye, li nga wax du dëgg. Ibou Ka moo ma jëndal yére ni ma na nga ñëw yor yor ba mu ne ko du ma ñëw, man bu may daw rek am na lu tax may daw. Mun ma ñëwal, ma ne ko du ma ñëw, may ñëw rek daw rek am na lu tax may daw. Mu dem jënd yére jox ko Aliou Ndiaye mu ñaw ko, bàyyi daat caw moo ma jël ànd ak yéen, ngeen jël ma sama dal suba teel yóbbu ma yor yor. Ñu toog nii stade bi fi kilifa yi toog, ñu toog nii, ma ñëw man nuyu woo ba pare dem toog ne le sa bëtu bu buntu ndijaay Alaaji Mbeng falaa toog, fala ma daw fekk ni ma jugal fi ma toog. Ma ne ko ah non, jugal. Ma ne ko sax ma non, neen nga jugal fi nga toog, fi nga toog waroo fee toog. Ma jug ànd ak daat sa déplacé waat, xanaa dem naa lu bëgg a toog toog wetu kër Baye Talla ña ñu fekkati ma fi ni ma jugal. Imam ji loo mi li may wax bu dul dëgg na ma ni Mablaye li nga wax ça c'est pas demeewul noonu. Moo jóg ni ngir aada mais ñii di jële Mablaye jugal fii, jugal, toppal toppal fii, mais ñi xaatam ni kii kan. Ma ne gees ni xale yi ni leen bu ma dee bul jamono bu ngeen mënee jugal ma leen du ma jug, am naa sama ay raison ba ñoo xamante ni sama présence dañ ciy profité te man bëgguma ko yegg si ci man. Lii la taxoon rek may leen déedéet ma bàyyi, je l'ai vécu. Jërëjëf. Mam jimloo mii moo wax ngir aada jugal ngeen dem utali ko fu mu toog. Ma ne ko man nu ma jaar nii ba ut port ci wetu teeru jàmmalaay ba ñibbi sama kër, moom laay lijjanti, mais dootul toog fii. Te pourtant fa ñu ma jële kat dañu jël ay nit ñëw dëkk leen fa, ndax dañu sol lu bon wala dañu wax ci diine ji lu bon wala dañu ko ca def ba ñu war nu jox boobu humiliation. Donc man je me connais, man xam naa sama bopp de, ku mën a moytu laa, lu ma nit moytu benn rek moytu naa ko junni. Donc loolu mooy sababu sama jotaay fii. Xëccoo ma télévision, xëccoo ma tey débat, xëccoo ma lenn. Foofu sax Yàlla ñaari at ngi ku ne xam na ne man dew ma TFM débat wu te sax jël naa retraite sax, yàgg na ci affaire télévision, loolu moom ku ne xam na. Donc jàmm nag laa woote, saa njaayu ma léexuma gaaraale ma, dama ne bàyyi laay moo ma doy, moonu nàmpatal li maa mook njàngaleem moonu doy te ci la ñu tënku. Te man mi ko wax ragaluma, ma ni je le redis, maa ko waxoon te daliwaat naa li ma wax. Ñu ngi gërëm waa diaspora bi yëpp, di gërëm waa Espagne, gërëm sama jarbaat Soxna Mbay, na ko Yàlla fay, Anta Fall ko Yàlla fay, Alsaan Ñaa. Di gërëm nag sama sang, sama sëriñ nga xam daf ñuy suivre saa su ne, ñu ñaanal, muy Sëriñ Moustapha Thiaw, yàlla na Yàlla doole suturaam ak xéewalam. Di gërëm bu baax Ablaye Cissé ca France noorëy ni. Di gërëm Limaamu Njaay, fii la daan toog di ñu wéttali rakku si Njaay, yàlla na Yàlla barkeel ko, barke Baye Laay. Di gërëm Ablaye Mbaye Njaay bu baax moom it, waaye di gërëm waa Italie ndax ñoom diaspora bépp ñu seetaan. Di gërëm Matar Prési ak soxnaam Fari bu baax, waaye di ñaanal suñu jigéen ba kay doomu maam Alassane sanga bu tedd ba ca dal ga, muy soxna Wade Thiaw ca Brescia ak Jaka ak Seyna.
ak Aliou Diouf, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel leen. Barke Baye ak Alsaan ay sunu waykat boobu nekk ca Milan, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Waaye gërëm nag sunu jigéen mi ngi fi woon, muy maam Aada mu bàyyi jil Aada ak Aadama borom këram, ndax ñun saa su ne moom daan dalal ca Italie, fa mu nekk ca Londres. Yàlla na ko fa Yàlla defal sutura, defal ko fa xéewal, defal ko fa tawfiix, barke Baye lay. Waaye di gërëm grand Chaco, fii la ñu daan wéttali. Am de Grand Chaco muy mag yu baax, di mag yu tedd, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla na Yàlla doole dana ko jàppale.
Dëgg la.
May ñaanalit monsieur le maire Amadou Samb, def na la ko war. Àdduna loo gis continuité la, loo gis dafa am fu ko Yàlla def yemale. La doon mission moom def na ko. Yàlla na Yàlla gën ko taxaw, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, di jéggalu ci guddi gi. Li tax ma avancé ko tuuti rek mooy dañ xam ni suba férié la ndax 4 avril bi. Waaye di delloo ginnaaw, di ñaanalaat sanga yi, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni tiisoo nañu leen ci toogaay bi, tiisoo nañu leen ci toogaay bi. Dëkk bii de bu doon tàkk, sanga su baax sii, gor sii dina ci mucc de, ndax yem na fa mu yem, duggul ci lu mu duggul, duggul ci lu weeram nekkul. Wallaahi benn bés fekk naa ko fii keroog, nit ba fekk jige woo ko xamoo mooy kan. Keroog bi xew amee ci ngénte lii, doomu Nicolas ma doon ngénte, ñu añi fii ci saalam ak ni nit ñi mel, keroog laa xam yaatu Sëriñ Matar, ñu nit ku baax. Yàlla Yàlla dolli jàmmam, dolli tawfiqam. Waaye di ñaanal Seydina Limaamu mii nga xamante ni bu amoon njëg fépp fu mu nekk, bu fi bokkul dinu ko jëndi dugal ko suñu biir. Lif si billaahi wallaahi, bëggul ko mer, bëggul ko tiis, bëggul ko jaaxle. Dina def lu mu man ak lu mu manul. Te it muy borom xol bu yaa, njaboote ñëpp la, njaboote ñëpp. Xol bi moo weex tàll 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 tàll, Yàllaa ko binde noonu. Muy ku tab di ku njaboot, boo nee saraax këram xam ni doon na nag njaboot, doon na nag ak tab. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, wasalaam aleykum. Kon Alassane wax na sanga nee na mi ngi toogaale métti bu rëy. Yàlla na ko Yàlla simpi barke Baye lay baax, Yàlla na ko Yàlla simpi barke Baye lay baax. Gis nga njaga mi ngi koy ñimantal, moo tax ndox du fàtte yoonam. Bàyyam bu tedd bi lu ko bàyyi ñaan gi bàyyi daan ñaan, ñaan ko yombul de. Lépp lu nar a dal ndax lu bayti na ñëw, man ma yenu ko antam naa moom dong ko daan ñaan. Kon boo ñimantalee sa rakk ji li tey démb la.
Lam fi nekk lépp kenn feebarul, kenn demul hôpital. Waaw, lu béy.
Dégg nga, kon nag ni kat li si dëgg la. Yàlla na Yàlla yàggal seen ànd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Imaam, dugalaaleel Maliwaas ci kàddu magam Seydi Mamadou Mokhtar, Yàlla gën a fëgg boppam, saafara jàngoro jullit yëpp, barke Cheikh Abdullah.
Waaw, maa ngi lay jërëjëf. Ah, wax dëgg Yàlla, li mu yéenee ak lu leer bi, képp kuy wuyoo laay, saa su jot mu fësal ko, feddali ko. Loolu nag dafa bokk ci ak mbaax, dafa bokk itam ci ak cot. Ah, suñu biir ñun ak lu leer bi, li bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam wax rek, soppante, bëggante, nëbbalante ay ayib. Lu waaye am yéene ko sa mbokku ak lu laay, yéene ko sa mbokku jullit sax. Ah, gis ngeen moom fawxaam ak dayoom ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Li muy wax lu dëggu ci moom la. Wuy juróom bu baax wa, suñu baay Babacar, yal na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin, amiin.
Boobu mi ngi France, mu ne ma: "Libaas, sama waa ji bu fi nekkoon nangam nangam nangam." Muy loo xam ni itam saanu ko ko jaar na fa ak moom, te billaahi wallaahi azim doomoo na ko, man xam naa ne doomoo na ko. Kon Yàlla na la Yàlla fay sa yéene si ñun, amuñu si sikk ak sakk. Démb lu doy waar daf ma dal ci moom. Bi mu jógee si tari bi, dama àgg sama kër, sama Soxna ni ma sa waa ji sonn na de ci toogaay bi ma Abdoulaye. Ma ni ka su ma àggee sa naafila ba dina joxol ay kàddu. Fa may daanele kàddu, sama téléphone sonné. Ma ni ko Aadama, mun ma koy Aadama. Ma ne ko ma Ablaye, ma ni soxna si xool li ma la doon wax. Kon jërëjëf, yal na Yàlla fay la ak yiw.
Amiin.
Ah, fi nga toll ci ñun, wax dëgg Yàlla, am nañ foo ko bu ko ëpp fuuf jëme ko sa jëmm ji. Te ak ku ko wax ak ku ko waxul nag, sag la ci diine ji.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg.
Sag la ci diine ji. Fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin, ku nu war a ñaanal la.
Dëgg la.
Ku nu war a tiitaroo la, ku nu war a sofoo la, waaye ku nu war a jox ak gëddëm. Te defe naa sang yi, dëgg Yàlla, kàddu yi ma yëg yi ànd nañ ko ñun ñëpp jëme ko si jëmmam ji. Maam Ndongo, lii rafet na, taaru na. Man dama koy wax ndax kenn waxuma ko, xalifa bi moo ma ko wax. Suma kër maam googu di kër gu mag, fu ngeen lu ngeen ko dundal dundal dundal, man ngeen ko def.
Oh.
Waaw, te bu ma sañoon nag muy jolli wëy. Waaw, loolu moom du intervenir, mu toog, mu toog, mu toog, mu xelli kàddu yooyu. Kon lii muy def.
Sama gars yi, est-ce que dégg ngeen li imaam wax? Est-ce que dégg ngeen li imaam wax?
Yóbbante xalifa bi.
Yàlla na suñu borom ba dolli la sàmm.
Loolu jar na waxaat Laay amiin yaa rabbi.
dolli la aar. Defal la sa njaboot jàmm. Defal leen, aar leen. Fépp foo bëgg a àgg, Yàlla na fa teere ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah.
Kon ñu jàng ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha, ñu fasaale ci Seydi Maam Libaas ak Seydi Mamadou Mokhtar. Yàlla saafara seen jàngoro yi biir ak yu biti, may leen xaalis bu bari nag bu ñu xamante ne bii dañ ciy jox ay baax. Amiin. Amiin, amiin, amiin yaa Rabbi. Njaga Samb, wuy Njaga Samb. Amiin, amiin, amiin,
amiin yaa Rabbi. Amiin, amiin,
amiin, amiin, amiin, amiin yaa Rabbi. Amiin, amiin.
Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi.
Acca.
Barke la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nafsi laa ilaaha illallah Mawlana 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 Jalilo Mawlana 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 Kabirun Kabirun Basirun ma lahu nasirun Samiun Basirun Katibu Arzaq kullu shay'in fani.